Moye ca jëm ñaari barab yii boo ci jëm dalal di soobu am ngërëm. Ab lar na bay rekku sasam te bañ a soññ ab añam, jekki di soññ ab añam te bañ a bay gàccee ma cam. Bayala bay te muñ a muñ ngir ñi ngi lay toggali añ. Baykat bu ñuy toggali añ na yitte woo rekk mbayam. Murit lu dul ak bàyyiku te soññi boppam waru ko. Yow jébbulul te bàyyiku ngab sab sëriñ aw ndigalam. Murit lu dul ak bàyyiku te soññi boppam waru ko. Yow jébbulul te bàyyiku ngab sab sëriñ aw ndigalam. Salaamun aleykum Mbàkke sab géewalay nuyu. Kuréeréew turam nag Baabakar moo di aw turam. Salaamun aleykum Mbàkke sab géewalay nuyu. Kuréeréew turam nag Baabakar moo di aw turam. Gërëm naa la, bég naa it ci say jëf te bég ci yow. Te sant ñi lay yaakaar a kay wut ci yow ngërëm. Ñanuy dégg ak mboolem ñanuy seeru yaa ci gën. Ñu rëy ñañu daa waxtaane sàkk nga seeni kem. Te Tiijaan akub
Caayu màggal ñuy wéy di ànd ak yéen ci kër Serigne Saliou Mbacké. Li ngeen di jàkkaarloo nag mooy jàkka ji nga xam ne nii moo nekk ci kër Serigne Saliou Mbacké fii ci jumaa ji. Kon ni ñuy def mooy lan? Di continuer di ànd ak yéen dugg ci kees ak Matlabul Fawzeyni, incha Allah rabbi, ak Khelcom Maté officiel. Fii ñu jàkkaarloo mooy Matlabul Fawzeyni, kees gi nga xam ne mooy keesu Serigne Saliou Mbacké gi. Matlabul Fawzeyni bu ñuy wax dëgg dëgg Matlabul Fawzeyni, kees gi nii jàkkaarloo moo tax ñuy wax kees gi nii, mbokk yi, histoire. Xam naa ne daal danañu ànd ak kenn sax ci jëwriñ, incha Allah bi mu defal ñu ab jàngat bu am solo ci kees gi nga xam ne nii mooy keesu Matlabul Fawzeyni. Ñu ànd ci ak waa Khelcom Maté officiel, tànn fi Serigne Saliou Mbacké moomeelu askan bi.